Yenn saa yi dañuy gëmloo benn version liberté quoi, mooy xam nga, gentiment, yaru, baax, dal, normal quoi. Liberté boo xamante ni day ñëw naturellement, sans rien xew, sans nga def dara, nga xam ni da ngay teg lépp si yoon, après am sa liberté. Mel ni àdduna bi da ngay toog mu jékki-jékki ñëw ne la ok, am ne la jëlal, mérité nga ko, yaa ko moom, tranquillement, sans dara xew, parce que yow lépp yaa ngi koy def normal, yaa ngi koy def niñ ko bëggee, yaa ngi koy teg si yoon. Mais buñ bëggee dégg dëgg, liberté gën na jafe loolu, ndax liberté yenn saa yi kenn du la ko jox, da nga koy foqati. Yenn saa yi da nga koy imposer. Yenn saa yi da nga obligé dire stop, doy na, ça suffit. Tey sama waxtaan dama ko fas yéene jëmale si jeunes yi, ndax ñu si gën a bari si ñoom souvent dañuy toog di xaar le bon moment, di xaar les bonnes personnes, wala di xaar ba chance ñëw, wala ñenn ñi toog di xaar système bi changé ba mbir yi daje pour ñu jóg soog a jóg. Mais moment boobu ñoom ñu toog di xaar, life bi mu ngi dem, la vie ça continue, life toogul di leen xaar. Ñun dañoo màgg ak benn mentalité: bul déranger, bul def ay bruit, bul def, fais pas de vague, toogal tranquille, sois gentil, da nga gentil, da nga baax, da nga yaru, da nga accepter, àdduna noonu la, dundeel noonu. Mais attention nag, politesse, yar baax na si nit. Nit day am yar, nit day am respect, nit day am discipline, yooyu yëpp baax na. Mais dafa am benn différence bu énorme bu nekk entre ñaar yi, mooy nga être respectueux, nekk ko am yar, ko am teggin, ak kuy bàyyeeku ñu koy def lu leen neex, lu neex waaye def ko. Être respectueux ak être soumis du benn, buñ ko jaawale. Ñenn ñi jàpp nañ ni boo protester, boo kaasee, laaj say droit, ku bon da ngaa bon, da nga yaradiku, da nga baaxul, wala boo posé ay limites da nga arrogant, wala boo bañee injustice da nga ingrat. Loolu wax lan la? Du noonu. Yenn saay maturité dëgg, nit ku mat dëgg mooy ki am kàttanu taxaw ne déedéet, mais calmement nag, sans violence, mais da koy wax fermement, ku ko dégg xam ni kii caaxaanul. Parce que boo accepté lépp, da ngay envoyé benn message àdduna bi, mooy defal lu la neex. Envoyé nga nit ñi message ni lu leen neex def leen. Et àdduna moom, le monde il te teste. Loo mën a dékku rek mu sëf la ko. Donc nit day xam boppam. Ma wax la benn mbir, mën na bañ a neex nag. Fii kenn waralul, kenn yoralu la dara, kenn du la fi, kenn ameelu la dara loo xamante ni dañ la ko yoral, war la ko jox wala war la ko defal. Du société bi, du état bi, nekkul nit ñi, nekkul même sa famille, ndax fii ku nekk sa bopp doy na la yéen. Neexul, mais loolu mooy dëgg bi lay libéré. Ndax boo comprendre loolu, di nga arrêté xaar bi, di nga arrêté di demander permission pour dund, di nga arrêté di bàyyi nit ñi xel mel ni dafa am lu ñu la war a jox pour nga dem, pour nga dund sa dund, pour nga def li la war yow, pour nga jóg ci sa bopp. Di nga comprendre que ni life dañ koy construire ak ay actes, mais pas ak ay discours. Actes yi ngay poser bis bu ne, actes yu ndaw yooyu ngay xeeb, bis bu ne nga def ci tuuti, nga poser acte, décision yu simple yi ngay jël ci sa life au jour le jour, li nga maanaam jóg bi ngay jóg 6 heures du matin pour tàmbale sa business, pour tàmbale sa activité. Yenn saa yi sonn nga, yenn saa yi gémmentu nga, teewul da ngay jóg. Yenn saa yi bëgguloo, sawaruloo, teewul da ngay jóg. Loolu moo lay définir, loolu moo lay def dëgg-dëgg yow ki nga doon. Nekkul bët bi la ñeneen ñi di gisee wala bët bi la ñeneen ñi di xoolee, nekkul jugement bi ñeneen ñi di def, nekkul ñaawal yi ñu lay ñaawal wala niñ lay reetaanee, nekkul it lii lañ xam, lii lañ tàmm dunde. Du loolu moo lay définir. Est-ce que xam nga lu tax ñu bari bëgguñu liberté, ñu bari ragal liberté? Ndax liberté, ça veut dire responsabilité. Nit bu libre, mënatuloo accuser ñeneen ñi ci lépp lu la dal ci sa dund. Mënatuloo nëbbatu ci ginnaaw c'est la faute des autres. Mënatuloo nëbbatu ci ginnaaw lii ma dal, ñii ñoo ma ko teg, wala faute kii la, faute diw la, c'est à cause de diw wala diw. Être libre, nga libre mooy ok, d'accord, contrôler wu ma lépp, mais mën naa contrôler lenn, mooy samay jëf, sama doxalin, sama effort bi may def. Te loolu nag ñenn ñi ñemewuñ ko dékku, dañ ko ragal lool boobu responsabilité. Li gën a yomb mooy toog di joytu, di ñaxtu, maanaam nekk spectateur moo gën a yomb ko nekk acteur. Li gën a yomb mooy critiquer, critiquer ñiy jëf moo gën a yomb. Mais dëgg bi mooy dëgg la, liberté du neex ci njëlbeen bi, ndax foog nga defar, mais da nga soxla courage pour mën a jël sa responsabilité, accepter sa liberté, def li la war. Ñu jël exemple football bi, surtout ñu jël exemple final bi. Match la boo xamante ni dafa am ay règles, am arbitre, am ay décision.
Mais yenn saa yi da ngay sentir injustice, da nga koy gis mu leer, mu leer la ni ñii dafa am lu ñu bëgg ci match bi tey. Ay fautes yu leer duñ ko siffler, ay action yu leer ñu siffler, créer ay coups francs yu amul, ay jël ay décisions yoo xamante ni da lay day pénaliser équipe, di ko def ak defaat nag ci match bi. Mu leen yow boo continuer di jouer tranquillement comme yaru bi ñu wax noonu dal quoi, comme ni ko gars yi bëggee, match bi moom da nga koy perte parce que c'est programmé pour nga perte ko. Loolu mooy injustice bi nga xamante ni boo ko accepté, injustice day prendre confiance parce que day dal. Yow opposé woo, defoo dara, da nga toog accepté. Mais yenn saa yi da ngay jóg def dara, defloo ko pour créer chaos wala pour jaxase mbir yi wala déet, non, mais da nga ko def pour marquer une limite, pour wane stop, doy na, maintenant c'est trop, ëpp na. Mais moment boobu rek, moment bu ndaw lay doon de, du yàgg lool comme ni mu demee keroog, mais ça change tout, ça change la donne. Ndax après ça met la pression aux autres, dafay attirer attention, attirer regard, mu changer psychologie match bi. Et surtout nag dafay rendre vol bi, sàcc bi da koy rendre plus difficile parce que attirer nga attention. Parce que léegi su boobaa maintenant ñëpp comprendre nañ ni instant il y a un problème, donc seen xel dañuy bàyyi xel mbir yi. Et souvent nag foofu la match bi di changer propre, normal, ñoo du gën a bàyyi xel, surveiller décision yi gën a équitable, affaire yi gën a équilibré. Lu waral loolu? Ndaxte nit soo bañee injustice, da ngay forcer système bi muy justifier wu. Lu mu def lu dul yoon, dina la ko expliquer, dina ko teg si yoon. Te bu waree expliquer teg si yoon, day jéem su boobaa da koy yóbbee mu éviter injustice bi. Ndax lu mu def lu dul yoon rek, di nga ko laaj lu tax ak fu mu ko teg. Loolu mooy fulla. Te loolu dëgg la si football la xew, mais loolu leçon la pour àdduna, àdduna yépp nag. Leçon la buñ ci war a appliquer si àdduna bi ñuy dund. Am nañ ay arbitres yu invisible, ay nit yoo xamante ni yenn saa yi ñooy décider, ñooy décider règles yi, ñooy décider habitudes yi ñuy teg, ñooy décider ban pression sociale la ñuy teg si nit ñi. Ñooñu ñooy wax: non, yow mënoo lii, yow waroo def lii, yow waroo def lii wala waroo def lee, yow tu restes à ta place, yow noppil, yow attends. Yenn saa yi li gën a dangereux nekkul sax mooy injustice bi, mais li gën a dangereux mooy yow noppi bi ngay noppi, silence bi ngay silence, bàyyindiku bi ngay bàyyindiku, accepter liñ lay teg. Ndax sa silence boobu noonu lan la? Mooy autorisation, mooy jox nga leen autorisation ñu def lu leen neex. Su silence boobu noonu mooy def leen lu leen neex, garaawul, dinaa ko nangu. Nga foo ne yow instant yaa ngi moytu coow, yaa ngi daw coow, mais dëgg-dëgg li ngay fabriquer mooy futur boo xam ne da lay écraser. Lu ñuy gën a dem mu lay gën a dëbb, di la gën a écraser, def la zéro. Àdduna noonu la tëddee, boo bàyyeekoo rek mu jaar sa kaw. Donc ñu wax ni yenn saa yi si àdduna il faut s'imposer. Ma répété waat ko: imposer nekkul violence, nekkul saaga, nekkul jaxase bagage yi, nekkul manquer respect kenn. S'imposer mu ngi tekki da ngay mettre ay limites yu claires, wane ay limites fi affaire yi war a yem, fii ku kenn du ko dépasser, nit ñi respecté ko. Yenn saa yi damay dégg jeunes yu bare naan: bientôt incha Allah dinaa commencer. Ñenn ñi naan dinaa lancer wu après, teg benn date, wala bu ma amee xaalis, wala su ma amee matériel, wala su ma amee temps. Mais dëgg bi mooy bon moment bi existé wul. Bon moment bi yow yaa koy créer. Noo koy créer? Ak benn jéego bu ndaw bi ngay teg, même bu dee jéego bu tuuti, bu xeebu, mais teg ko rek te respecté ko. Même bu dee ni nga koy defee tàmbale bi baaxul, ndax ñun ñëpp li ñuy def daanaka commencement bi mënuñu ko bu baax, dañuy jéem rek, xoolantu, jàngantu ba mën. Après avec le temps si ngay mën. Donc noonu la ñuy commencer, teg jéego rek moo am solo. Ndax confiance du jóge ci kaw asamaan si daanu sa kaw. Confiance dañ koy tabax, mais benn benn. Confiance li koy andi dëgg mooy da ngay dem ba yow prouver sa bopp ni capable nga, que mën nga. Après si la confiance di ñëw. Léegi ma jox la méthode bu simple: pendant 30 jours nga poser benn acte, un acte par jour pour yow sa ëllëg. Acte bi lan la? Lu mel ni 20 minutes lecture, wala nga jàng benn dara, jàng benn compétence, jàng dara, jàng liggéey, Wala 30 minutes boo xam ne da ngay def sport par jour, wala ngay bind page sa projet, wala nga bind sa projet, wala nga envoyer sa candidature, wala nga publier contenu, wala nga woo nit koo xamante ni mën na la jëriñ, wala nga couper une mauvaise habitude, économiser benn somme booy jël denc ko teg de côté, nga apprendre une compétence, maanaam nga tàmbale di def loo xamante ni daf lay jariñ ngir yow sa ëllëg. Dëgg la, si tàmbale bi day niru lu amul benn njëriñ parce que day ndaw, mais lu puissant la. Ndax champion yi dëgg nekkul ñuy jékki-jékki rek dal ci dóor benn ngandi ku xam nga def lu rëy benn yoon, mais champion yi dëgg mooy ñuy def effort yu ndaw mais woyal ko bis bu nekk, ñu def effort yu ndaw bis bu ndaw, bis bu nekk nga teg jéego yu ndaw. Ñooñu ñooy champion yi dëgg. Pour jeexal, liberté nekkul phrase, nekkul kàllaama bu ñuy wax nii rek. Liberté taxawaay la, doxalin la, choix la booy def bis bu nekk. Amuloo pour vivre sa dund di demander permission ñeneen ñi. Amuloo pour ñe bàyyi ñeneen ñi ñu décider yow sa destin nu muy demee. Mën nga nekk nit ku am yar, am teggin, am respect, mais nga nekk nit ku leer ci li muy wax, maanaam nga nekk nit ku ferme ci ay décision. Mën nga nekk nit ku dal, nit ku calme, mais nga nekk nit ku dëgër, wow, solide. Mën nga nekk nit ku yaru ci digganteem ak nit ñi, ci jëflanteem ak nit ñi, waaye nga nekk koo xam ne doo ku ñuy manipuler. Donc tey ma laaj la benn laaj bu simple: est-ce que yow yaa ngi contrôler sa life? Est-ce que yaa ngi contrôler sa dund? Sa dund yaa koy contrôler, oui ou non? Bu fekkee yow sa réponse mooy pas vraiment, mooy leerul ak yu demee noonu, donc commencer tey, poser acte tey, bul xaar suba.